Sama cosaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki amateurs yi, nuyu nañ leen, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo ak a saxoo di ñu topp ci info15.com. Jamono ji nag, ku ne xam na ni xel yépp a ngi dem ci làmb ji, xel yépp namm nañu lii di làmb ji. Ñuy ñaan Yàlla mbas mi nga xamante ni moo wàcc ci réew mi, Yàlla na ko buur bi daal di faxasaat, mu daal di dem ba jeex tàkk ci àdduna wërngal këpp. Tey nag ma daal di def rek ni ma ko daan defee, daal di ànd ak ki nga xamante ni mooy Laat, ñu daal di ànd daal di jokkoo ak ñenn ci ay promoteur ak aussi ñenn bokk ci ay amateur ak ñenn ci ay mbër. Laata ñi leen di dëgtal waxtaan bi nga xamante ni moom la ñu séq ak ñoom, dañuy bàyyi ak Laat mu daal di nuyoo. Su ko defee ñu dëgtal leen waxtaan wi nga xamante ni moom la ñu séq ak ñenn ci mbër yi wala ay amateur. Laat, nuyu naa la, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñiy suivre info15.com.
Waaw Cheikh, ñu ngi lay siyaar baax a baax comme ni nga ko waxee, di nuyu waa ëhlu làmb, di nuyu waa Info 15, di nuyu suñu mbokk internet yi ñëpp, ñu ngi leen di siyaar. Képp ku ñu topp ci info15.com rek, ñu ngi lay siyaar, di la màggal, di la ñaanal jàmm, di ko sàkk si yow. Di nuyu Aya Ndaw bu baax a baax, suñu système, ñu ngi koy siyaar baax moom it, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ni soyez bienvenus ak Info 15 du ay fo dafa leer. Waaw, comme nuñ ko waxee rek Cheikh, dugg nañ ci dëkk bi, dugg ci gaay yi tey. Xam nga coronavirus bi, dëkk bi nu mel, mënoo déplacé dem fekk kenn, mais ku nekk fi nga toog fekk nañ la fa, wax ak yow ci diggante xarala yu bees yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, mel ni audio WhatsApp. Wax nañoo ak moom, ku ci mel ni ay suñu grand yoo xam ne ay kàngam lañ ci làmb, ñu ngi fi, waxtaan nañoo ak ñoom, grand Aline Diouf, gars yooyu yëpp, ku ci mel ni Thiacho, ñooñu xam ay amateur làmb lañ, Assane bu armée ay amateuru làmb lañ, grand Xaarim Jaxate, Petit Baye Fall, ñooñu xam ne amateuru làmb lañ, dañuy dund làmb bu baax a baax ñoom, ku ci mel ni ay Assane bu armée daal, comme ni ma ko waxee. Waaw, mbëri tamit seete na leen, ku ci mel ni Alliance Biram dem nañ fekk ko fa, ak champion mag bi Luis Ndiago moom it dem nañ fekk ko fa, ak beneen champion bu ñu naan Réparé 2. Waaw, noonu lay demee comme ni nga ko waxee rek, ñoom ñëpp ñu ngi seen kàddu wax nañ ko fii ci Info 15. Kon ñu bàyyi Seex nga wéyal, nga doxal loolu noonu ñu.
Voilà, ginnaaw bi nga xamante ni Laat nuyoo na ba noppi rek, jokkoo woon nañ ak ay amateur, jokkoo woon nañ tamit ak ay mbër, ñu ñuy wax naka la ñu gisee doxalin yi nga xamante ni moom la promoteur yi di doxalee. Du ñu def lenn lu dul dégtal leen waxtaan bi rek, su ko defee bu ñu noppiwee ñu soog a dellusiwaat ak yéen.
Waa, nuyuwaat leen bu baax rek, di leen siyaar waa Info 15. Waa, di ñëw rek ci côté promoteur yi. Waa, ci ñàkk booloo gi, boo gisee ñaari pàcc lañ def. Ñii dañoo ànd di woowee seen bopp promoteur authentique, ñuy ànd di woowee seen bopp kuréelu promoteur yi. Waaw, mën naa ni muy ñi ànd ak Pa Abdou Fall ak ñi ànd ak Dieye. Te man damaa gis ni ñoom ñépp waroon na noo mën a booloo doon benn. Day doon loo xam ne luy dooleel làmb la. Man moom loolu yàgg naa koy wax. Ñoom ñëpp ñu booloo doon benn, di yëkkateendoo, di dóorandoo. Donte ne nag ku ne sa intérêt ngay xeex, waaye ku ci am sa bis ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale la. Waaw, teewul nag ku ci bëgg combat mën nga koo tëgg, ku ci bëgg combat sax nga xam ne sa moroom a ngi ci, moo ci njëkk a nekk, nga bàyyee ko ko mu tëgg ko. Waaw, mën naa ne problème yi nii am yëpp yu ci bëri foofu rek lay jógee. Waaw, tey jii nii promoteur day bëgg combat mbër, ñu ni kii comme kii moo ko yor duma ko tëgg ak nangam ak nangam, te yooyu yëpp daal damaa gis ni mën naa ñàkk.
Pour man xama dañoo waroon ñoom ñëpp ñu toog trouver benn solution, ndax mbër yëpp benn lañ xama. Kon amaana promoteur dañoo war a nekk benn, ndax promoteur sans mbër du dem, mbër tamit sans promoteur du dem. Ah, ndax loolu man dal na ma. Sama combat bëgg nañ ko fee tëgg, par la suite ki yor mbër be ak promoteur bi xam nga jubóowuñu, xam nga par la suite c'est le combat boobu yàq, te combat boobu bi ma arrangé woon la doon. Xam nga pour man promoteur war nañoo trouver benn solution pour toog waxtaan quoi. Pour man réeroo amul, ñaaka waxtaanam, ndax ñoom ñëpp ñoo far, ñoo bokk même licence bu ñuy jënd quoi, ñoo bokk même licence bu ñuy jënd. Waaw, comprendre nga, kon dañoo waroon toog trouver solution rek. Waaye comme kii jaar fii xam nga kii jaar fee ne, pour man loolu li yàq làmb ci la bokk quoi. Loolu moom xam nga defarul làmb tey taaralul làmb daal.
Waaw, di waxaat loolu rek. Waaw, bokk na si li nga xam ne wax dëgg fa Yàlla période bii nii si lu xaw a rey làmb si la bokk. Ah waaw, man moom du ma taay di si wax quoi, parce que man ñëpp sumay nit lañ. Waaw, boo ñëwee côté bii samay kilifa lañ, muy côté Abdoulaye Ndiaye, mooy beneen kuréelu promoteur bi, beneen kuréelu promoteur bi samay grand ñoo fa nekk, samay kilifa tamit comme noonu xam nga. Mais ñi war a jóg ñoo si jugul quoi, parce que làmb daa dem ba toll foo xam ne ñëpp dañoo war a àndandoo doon benn say.
Waaw, warta am xaajalikoo quoi. Man duma taay di wax si loolu, ne woon naa suñu père ñoon Bekaay, ñoon Càndum, ñoon père Max Mbargane, ñoon Ngagne Diagne, ay Papa Gueye, Pape Dieng, xam nga ñooñu ay référence lañ si làmb, ay mag la yoo xam ne ñëpp dañ leen bàyyi xel lañ. Ñooñu ñoo war a dox si loolu noonu, dox si tànku jàmm. Parce que làmb daa dem ba toll foo xam ne ñii bu ñu yoree sa licence ñii duñ la tëgg, ñii bu ñu yoree sa licence ñii duñ la tëgg. Xam nga kii promoteur bi mooy promoteur kii mooy tëgg kii, kii promoteur bi mooy tëgg kii, xam nga. Te loolu baaxul si làmb quoi, day yàq làmb. Waaw, loolu nag ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo ñu jiite. Waaw, li ñu si mën a dimbali rek, ñun ñëpp ñu mànkoo, promoteur yi ñëpp bokk ndey bokk baay. Waaw, jëmale làmb ji kanam comme ni meloon, loolu moom soxla nañ ko bu baax a baax. Waaw, képp ku ñu si mën a jàppale ba kuréelu promoteur yi jàmm dox seen diggante. Waaw, loolu moom man Alliance maa ngi taxaw di ko wax quoi, di si waxal mbëri ndaw yëpp, ñëpp bokk jàngoro boobu. Ñun mbër yëpp koo si fekk loolu lay ñaxtu. Waaw, te xam rek doo am foo koy jooy, mënoo si dara parce que ñoom suñuy kilifa lañ. Mais comme ñoom ñun lañ fi nekkal, ñu leen di ñaan, muy Abdoulahad Ndiaye, muy Jéey Seen, xam nga, muy Pape Abdou Fall, muy Fallou Ndiaye, muy Assane Ndiaye, muy Prince, xam nga. Waaw, ñoom ñëpp ñu xool ne ñun seeni raq lañ, seeni doom lañ, xam nga, te ñoom lu baax rek la ñu bëggal. Waaw, ñoom rek ñoo ñu mën a jàppale daal. Waaw, ñu mànkoo, xam nga, di xàccandoo di dóorandoo. Waaw, bu ñu defee loolu gëm nañ ne làmb ji dina nekk fa mu nekkoon, dina nekk fu ko raw, parce que ñoom ñëpp, waaw, làmb lañ fi nekkal. Waaw, ñoom ñooñu ko si xaar xorom boo sañoon, waaw, làmb ji day jëm si kaw a kaw a kaw a kaw. Waaw, loolu moom ñu ngi si ñaan ñëpp. Waaw, ñu jàppale ñu si. Waaw, kuréelu promoteur yëpp doon benn, ñu mel nañ meloon, jàmm dox seen diggante, xam nga, duñ am xaaj ak seen, ku si ne liggéey yóbbul sa njaboot. Waaw, loolu moom ñu ngi leen koy dénkaat tamit, ñoom ñu xalaat ñu si ñun mbëri ndaw yi, ba lépp lu ñuy def ñun am nañ droit yu ñaar seen loxo, ñoom ñu may ñu loolu. Loolu moom ñu ngi leen koy dagaan bu baax. Waaw, ñu bàyyi xel si loolu quoi, xam ne ñoom moomatuñ seen bopp quoi.
Làmb ji la Jóob Jóob li nga si war a wax dafa bëri. Billaahi wallaahi, lobby yi si làmb yi ñoo bëri, ménagères yi ak promoteurs yi. Am ménagère ñoo xam ne dañoo ànd ak promoteur yi nii, am ménagère yu ànd ak promoteur. Làmb ji dafa bëri ay kalaat. Billaahi wallaahi watallaahi. Di waxaat si diggante promoteur yi ak mbëri ndaw yi. Mbëri ndaw yi dañoo sonn. Imaginer nga entraîné si saali, fay sa xaalis, yàq sa heure, dem si dini entraîné ba sonn, dem contact, nga ñëw war a bëre, dara desul lu dul bëre, duñ la fay xaalis, jox la ay bolok, nga nekk si koñ bi di wër fu ne nga jaay, di daj ay coono. Ba pare mbër yu bëri fii nii, gis nañ fi mbër yu bëri promoteur yi nangu seen licence ndax dañ leen yoreel xaalis, ndax yow mënoo bëre di fay sa bopp wala di fay promoteur bi pour bëre. Xam nga mbëri ndaw yi tamit dañoo sonn, dañu wax ci ñoom. Fii nii mbëri ndaw yi gën a sonn sax mbëri mag yi. Mbëri mag yi dañ leen di jox ay millions, làmb ji ñëw du mat une minute, kii fàq def kaat appi, làmb ji jeex. Mais mbëri ndaw yi dañuy bëre xeex, te wallahi lazim ñu si bare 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 bari promoteur yi ñoo nangu seen licence, ndax dañuy dem si kër promoteur yi di leen sangal xaraki loo xam ne da lay wóor ne sa papa sax bu la ko sandoon nga bañ. Ñu dem si kër promoteur yi ñu di sang xar pour lan? Ñu jox leen combat, te buñ la joxee combat lan lañ lay jox? Ay bolok nga dem jaay delloo promoteur bi. Yow mooy loolu quoi. Affaire làmb ji, làmb ji liñ si war a dindi dafa bari. Barki Seydina Mohamed, làmb ji si boppam laaj na defaraat de. Bu jaree ren kenn du bëre, kenn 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 du bëre. Tëj làmb ji, defaraat làmb ji. Combat yi ñu tëgg ren yëpp déwén la jëm, parce que làmb ji bu demee nii mooy loolu, làmb ji si yàqu la jëm, parce que mbëri respecté wuñ seen bopp quoi. Bañ leen di respecté, da ngay gis mbër bu ñëw, xam nga, mooy loolu quoi, billaahi.
Waa di nuyuwaat waa Info 15 bi yëpp rek, di leen siyaare. Assane bu armée la amateur bi. Waaw, xam nga di ñun dañ day amateur. Waaw, ñii na xarlu benn affaire tamit ci promoteur yi. Waaw, di xam ne am na loo xamante ne nii bu amee rek day ray làmb quoi, parce que promoteur yi umpale wu leen ne léegi ñaari kuréel la, maanaam ñaari équipe la.
Ñii dañoo ànd ak Pape Abdou Fall, ñii ànd ak Dieye. Waaw, mu nekk ñaari xaajaloo boo xamante ne nii pour man jëmale wul làmb kanam quoi. Ndaxte Pape Abdou Fall bu waree tëgg benn mbër bu nekk ci loxo Abdou Lahad Ndiaye wala beneen ménager bu bokk ci kuréelu Dieye, pour mu tëgg ko du yomb. Boo moytu sax combat du mujjee am quoi. Mu mel ni kon làmb ji léegi loolu mën na bokk ci lu koy rey. Loolu tamit bëgg nañ ngeen dimbaliñ ci bu baax a baax a baax. Waaw, loolu moom bëgg nañ gars yi ngeen dimbaliñ ci bu baax a baax a baax. Soo leen mën a booloo daal moo gën quoi, ndax mbooloo mooy doole. Waaw, te yaakaar naa li xaajaloo bi ngeen def nii bu continuer nii ci luy rey làmb la jëm quoi.
Mu si cadre promoteur yi. Waaw, àdduna lépp mbooloo moo si ëpp doole. Waaw, te mbooloo sax mooy doole quoi, parce que tey jii nii da ngay gis Sénégal fii gars yi dañ ko bëgg a xar def ko ñaari bopp. Sénégal mënul am ñaari bopp, benn bopp rek moo fi mën a nekk. Tey jii nii ba si rappeurs yi dañuy dund loolu, ñii dañuy jéem a def lii, ñii def laa, promoteur tamit noonu, te loolu jigul làmb quoi. Mun na jig, xam nga, ci milieu hip hop bi mun na leen a jig, mais làmb loolu jigu ko. Waaw, pour moo tax promoteur yi man loolu noonu man rafetlu ma ko. Mënoon nañ bokk ndey bokk bàyyi quoi. Waaw, ñoom ñëpp ñu xàccandoo dóorandoo, su ko defee làmb ji bu nee dee na sax doo ko gëm quoi. Mais nii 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 nii, waaw, bu luy continuer moom làmb day dee quoi, man maa la wax loolu.
Waaw, bégee Lat Diop, kii Adama Cité la Brésil. Ñu ngi lay siyaar di la bégee sa émission bi Info 15. Waaw, ñu ngi lay bàyyi xel nag bu baax ñun waa Brésil ak li ko wër. Li nga wax dëgg la, làmb ji sooxe na. Li ko sooxeel mooy promoteur yi benn ànduñu. Ànduñu nag boo ko déggee mooy kii day ñëw bëgg lii, kii ñëw bëgg lii. Léegi ku si ëppale xaalis rek da koy wan moromam quoi, te yooyu yëpp day rey làmb. Yooyu yëpp war a mën a ñàkk ñu boole, xam nga, jàppale mbër yi, mbër yi jàppale promoteur yi, làmb bu ko defee dina mën a jëm kanam. Mais kii bu bëggee kii ñëw wan ne ko maa la ëpp rek, ëppale rek, dama la koy wan rek, kon affaire yi du mën a sotti. Mais làmb daal lu si bëri mu ngi wàññeeku, xëy na promoteur yi, mbër yi, lépp. Ñu ngi bëggee nag surtout Info 15, di leen bàyyi xel, di leen bëggee, di leen ndamoo saa su ne, di leen tiitaroo. Lat Diop.
Promoteur moom, ay promoteur moom waruñu def lu jàppalante. Waaw, parce que sinon rek day gën a metti ci ñoom. Bu ñu demee bay xëccoo làmb, te loolu amoon na fi xëccoo ak def ay gang, ñii di xëcc fee, ñii di xëcc fii. Waaw, loolu day rey làmb rek. Waaw, ñun làmb lay gën a rey rek. Ak et puis tamit ñoom ci ñoom day gën a méttee. Waaw, ndax di nga gis promoteur bu fay ci mbër mu ne ko mën naa laa yokkal ngir xeexante yooyu, loolu baaxul ci làmb, day rey làmb. Làmb ñi ko jig bëriwul, parce que làmb ñi ko bëgg bëriwul. Kon ñun ñi nekk ci làmb dañoo war di xàcceendoo di dóorandoo. Làmb ji dafa jar yeesal. Waaw, ñun waruñu def lu nekk benn benn say, parce que lu nu tas dafa yomb, te làmb ji ñi ko bañ bari na. Waaw, kon ñun ñu nekk ci làmb bu nekkee fii di siisante ko soxorante, day gën a rey làmb rek, am day gën a suux rek.
Waaw, di wax ne problème promoteur yooyu itam, maanaam xaajatloo gi ñu xaajatloo kala kala yi ñu def sax, yooyu man rafetluwuma ko. Mais nag liggéey des fois loolu du ci mën di ñàkk. Loolu avantage bi boo xoolee presque ci mbër yi lay doon. Avantage yi mbër yi ñoo koy avantage oo, parce que li tax mbër yi ñoo koy avantage oo mooy benn, yow promoteur bi tey ji mën ngaa seeti diw fay ko somme boo xamante ne bii man bu fekkee man ca kala kala bee laa bokk, mën naa ñëw yokk ak PM. Moo waral maanaam dañuy dem ba mujj yàq làmb ji, parce que loolu jaaduwut. Ñoom mën nañoo ànd doon benn président, di xàccandoo, di dóorandoo, lu naqari kenn naqari ñépp. Waaw, waaye bu fekkee ñaari kalan yooyu ñu def baaxut ci làmb ji, ñun amateurs yi du nu neex. Bu ñu sañoon dañuy ànd doon benn. Waaw, parce que itam comme maanaam mbër mën ngaa ñëw dox mbër mi léegi ñu ne kële moo yor lisaasam ca, bu boobaa it mën naa indi ay jafe-jafe. Bu ma sañoon daal seen seet toog ñu waxtaan, ñu fexe doon benn, wut benn président nga xam ne bu ñuy jooy li ñuy jooy dañ koy mën a jooyandoo ñoom ñëpp, ñu mën koo saafaroo. Waaye fii mu ne tey jii président Alioune Sarr bu leen recevoir fii mu ne par benn parti bi day ñëw waxtaan ak moom, dem beneen parti bi ñëw waxtaan ak moom.
Te bu boobaa loola duma ko rafetlu, parce que bu fekkee ñoom ñoo bokkandoo di xàccandoo di dóorandoo, war nañoo mën a doon wenn say. Bu ko defee li ñuy jooy wala li ñuy saafara mu neex a saafara. Waaye par exemple man bu ma nee damay tëggi arène nationale, ah, wala du ma tëgg arène nationale, damay tëggi Amadou Bari. Léegi ma ne non, man arène nationale laay tëggi, nañu tëggi arène nationale. Te fekk booba yow mi nga xamante ne bi yaay promoteur bi am doole, ñeneen ñi ci des seen loxo jotul seen ginnaaw, ñooñu da nga leen a waran di sóor. Ñaari kalaa yi bu amee, bu boobaa loolu du mën a am. Yow mi nga xamante ne bi chaque jour yaay féete kaw, lépp loo xamante ne mën nga koo naj ñee ba duñu ko man, bu boobaa da nga koy def. Bu ma sañoon ñoom ñëpp ñu waxtaan fexe doon benn, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. War nañoo mën a àndandoo, lu naqari kenn ki naqari ka ca des. Man bu ma leen seenee ci stade bi ñu dajaloo, sama xol day sedd. Mais kalaaf yi daal, côté bi ak côté bi daal, loolu neexuma ci làmb ji, neexuma ci. Li ma ci gën a naqari daal loolu la vraiment, loolu li ma ci gën a naqari loolu la. Seen nag man bu ma sañoon ñu jéem cee booy bay seen waar. Waaw, bu ko defee ñu mën a doon benn, di xàccandoo di dóorandoo. Waaw, lu neex kenn ki neex ka ca des, lu naqari kenn ki naqari ka ca des. Waaw, jërëjëf, kontaan naa bu baax.
Yee, bëgg naa ñëpp, nuyu naa ñëpp. Man la Liss Ndiago bu écurie Diamaguène Sicap Mbao. Yee, kon question bi nga laaj ci affaire promoteur yi, yee, pour man làmb noo toll foo xam ne souvent ñun ñoo ko mën a defar quoi, mais pas ay clan wala xëccoo affaire yi nii. Yee, ku nekk fi nga toog yow jàppal ne yow làmb ñi nga mën a defar yow si nga bokk. Yee, ñun bëri nag, yee, ñun bëri lañ am quoi. Ñun ñu ngi fi pour promoteur yëpp, féetewuñ fenn bàyyi fenn, ñu ngi fi pour promoteur yëpp yëpp. Yee, ku ñu tegal combat ñu war la bëreel, dañ lay bëreel. Yee.
Ñëwal. Jaaraama ñi yaay sama cosaan.